Ne ñoom la yoon teg leen, bu fekkente ne du moom, ñoom yoon setal leen. Mais quand même am na ku nekk ci kaso bi ku leen tudd, te kooku tamit wax dëgg Yàlla war nañ ñoom dem àndandoo dem dimbale ko ba setal seen der, ànd ak moom setal seen der, wala ñu ànd ak moom périr moom daal fi mu nekk nii.
C'est imminent, levée immunité parlementaire, comme niñ ko xamee woon ci Khalifa Ababacar Sall, wax nga ko, comme niñ ko xamee woon ci Ousmane Sonko, parce que cas yooyu bu mu amee, sénégalais yëpp jàppandoo woon nañ ne que on va directement vers la levée de l'immunité parlementaire. Est-ce que ni mu leeree woon ci cas yooyu leeree na ko ci ñaari député yi?
Moi, je pense.
D'accord.
Il faut que je sois sincère. Je pense que là, parce que aujourd'hui tu as vu, wax dëgg Yàlla, lu xëy na ñun bee passé doon nañ bañ, xeex nañ, xuloo nañ, mais tey tout le monde a voté à l'unanimité la commission ad hoc. Donc on va voir xëy na peut-être la plénière, on va voir si du am revirement de situation wala xam nga revirement à 90 degrés, parce que ils sont capables de tout, c'est des caméléons, ils peuvent changer à n'importe quel moment et n'importe quel temps.
Alors Selbé, peut-être yàgg nga suivre actualité ci trafic de passeport diplomatique yooyu, manifestation de la vérité bi ñëpp di xaar, est-ce que yaakaar nga ni que daañu ci yegg?
Waaw, bismillah. Nee na ñu delluwaat rek santaat Yàlla, di julliwaat ci sang-sang yi di Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam, di jéggalu nag, baat bi daa xaw a dee ndax dama xaw a soj, donc ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Waaye laataa may dugg ci sa question boobu, danga may may, ndax dañ fee tudd waa ji nga xamante ni Sénégal lenn rek li nga la ñu amoon lu leen xawoon a metti mooy yéex cee jot, muy le grand maître, maître Abdoulaye Wade. Ñun daf ñoo tette, ñun daf ñoo won yoon. Ñun tey bu ñu demee ba dugg ci politique, Yàlla ak jëmm joojee moo tax ñu dugg ci politique. Kon fu ñu bu ñu toogee ci milieu ñu di ko sargal, buñ ci waxut, ah, bu ñu ñibbee dinañ am problème tem ñu feebar, te loolu bëgguñu ko. Ndax tey Yàlla dafa def ki nga xam ne moom la ñuy àndal ci guddi gii ci la grande coalition Gëm sa bopp, muy le président Bougane Gueye Dany. Man Ndeye Selbé Linguère, su ma koy xool, jëmmu Ablaye Wade laay gis, rawatina couleur yi nga xamante ni moo tax dara du hasard. Bleu jaune bi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade doon yor, ñun bleu jaune boobu la ñu yor.
Non, di ngeen bàyyi sàcc ay couleur.
Ñun bleu jaune boobu la ñu yor. Xam nga Xam nga loolu sant Yàlla lay doon, ndax ñun Wade dañ koo bëgg te en maanaam li nga xamante ni Non, li nga xamante ni non Maa ngi dikk.
Duma ko ci cautionné. Laissez nos couleurs tranquilles. Gisuma ko ci kër gi.
Li nga xamante ni tey jii dañu koy xam nga maanaam jël lu baax, ñu am mag ju baax mu tecc ci lu baax, bu ñu ñëwee taxaw taxawaay googu ci jëmmam, loolu tey jii dañ koy gis ci le président Bougane Gueye Dany. Kon ba tax na sargal gi ñu koy sargal, ñun dañ koy ñaanal Yàlla, moom le président Abdoulaye Wade, le grand maître, dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax nag maam, baay, nijaay, sab toogaay ci réew mi di Sénégal am na solo lool. Kon ñu ngi koy sargal, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Su ma ñëwee nag ci li nga ma posé, nee ne gis nga réew du ay caaxaan, réew du ay fo, te dafa mel ni tey ñii nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw ci biir réew mi, jiite réew mi, dañuy fowee réew mi, di fowee askan waa Sénégal.
Ci naka la ñuy fowee réew mi?
Ci nan? Xoolal tey ni réew mi di doxee. Tey ñu naan mbiru passeport diplomatique, ci ñan la xewee? Ci président Macky Sall, régime am. Mbiru faux billet, ci ñan la xewee? Ci président Macky Sall, ci régime am. Te à chaque fois kumba bu am ndey.
Passeport diplomatique quand même du ci réewam, du ci magistère.
Waaw, non, mais daf cee gën a fës, ndax xam nga, non, da cee gën a fës.
Honorable mu ngi nii di ma déglu, xam na ne que c'est bien avant.
Non, même bu nekkee avant, même bu nekkee avant, mais bi xam nga lu tax mu gën a doy waar? Xam nga Abdoulaye Wade xëy na am maanaam daan na am ñi nga xamante ni dañ daan def naka su dul noonu, mu teg leen loxo, teg leen yoon. Mais c'est que ñun dañoo nekk ak régime bi nga xamante ni maanaam ku nekk côté APR ak côté Benno Bokk Yaakaar, lu la neex defal, lu la neex waxal, lu la neex jëfal, dara du la ci fekk. Tey ñi ngi wax mbiru passeport diplôme, bañ koy wax ba tey, ana ñoom Kilifa, ana ñoom Simon? Ña nga ne ñi ngi ne leen ràpp ci biir kaso bi, dañu leen tëj. Te bañ leen tëjee ba léegi ñi ngi taxaw naan ñoom laam du ñoom ak fii la fa, te alors que député yooyu ña ngay dem ci seen i màggal, ña ngay dem ci seen i gàmmu. Donc xam nga ya dafa am deux poids deux mesures. Kon réew dafa am noo xam ne noonee lañ koy yore. Ba tax na ñun de ba fii ñu taxaw nii ak ni ñu patam patamee woon Ousmane Sonko, def ko yëf yi mu accéléré, def ko yëf yi mu nekk fast track, noonee la ñu soxla woon ñuy defee ko ci député yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllu Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo nekk ci wàllu APR, di lijjanti mbiru passeport yi ak tamit mbiru mariage yi nga xamante ni kenn xamul, parce que ñun actuellement passeport rek la ñuy wax, mais mariage yaa ngi ci biir.